Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Sereer, kay déglu kàddu ci Wolof.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax tey jii te di sant Yàlla bu baax, bàyyi suñu borom Yeesu Christ nga xamante ni jaaree ci moom mbokk yi ci lañ am mucc. Mbokk yi, bég naa lool suba gu nekk, waaye saa su nekk ma faral di séddoo ak yéen li nga xamante ni moom mooy kàddug Yàlla gi. Du kàddug nit, du nit moo ko sos, du waxu nit, waaye dafay kàddug Yàlla gu wér nga xamante ni bëgg na bépp mbindeef dégg ko, waaye tamit ngir gëm xibaar bu baax bi ba noppi am mucc. Loolu rekk la mbokk yi, mooy yéen ak Yàlla. Amul leneen lu ci laxas wala luy kumpa wala lu nit ñi munta xam, waaye lu dul nga xam musalkat bi ak sàkkat bi la sàkk, doxee jaare ci kàddu Yàlla ngir mën a xam mucc gim la jagleel mbokk yi. Loolu moo waral ñuy wasaare xibaar bu baax bi, loolu lañ ci jublu, waaye du leneen. Seenuñ ci mukk ak pay, seenuñ ci mukk ngërëm, yelloowuñ daara sax ñu ne ñu jërëjëf, déedéet mbokk yi. Boo amee kenn ku dem ba am ci mbégte wala yéene ci xolam ngir delloo njukkal, na nga delloo njukkal Yàlla. Waaye saa soo demee ba nar a yëkkati kàddu ngir wax jërëjëf, na nga ko wax Yàlla, moom rek moo ko yelloo. Ñun nekkuñu lu dul ay surga yuy liggéey rek ngir suñu borom ba pare, te duñ ci séentu daara lu dul ak fay. Kon na Yàlla rek am ndam, mbokk mi may déglu, moom rek moo yelloo ndam. Doomu aadama yelloowut ndam. Dëgg la, war nañoo delloo njukkal Yàlla ak nit ñi, waaye ñun duñ ci séentu mukk suñu ndamu bopp wala ngërëm wala di ci bàkku, déedéet mbokk yi. Kon tey jii dañuy fas yéene wéyal suñu njàngale gannaaw bañ gisee ponk, ndax Yàlla ci boppam yéene dëgg-dëgg ngir baal ñu suñu bàkkaar. Ñu gisoon waaw, ndekam Yàlla noppi na ngir baal ñu suñu bàkkaar yépp, léegi naka lañu war a def ngir jot mucc gu yéeme gii nga xamante ni moom lañu Yàlla jagleel? Naka lañu war a def ba jot ko? Ndaxte Yàlla noppi na ngir baal ñu, mucc gi mu ngi fi. Léegi ban lañu war a jaar ak ban jéego lañu war a teg ak lan lañu war a def ba jot li nga xamante ni moom mooy mucc gi? Mbokk yi, dafay laaj bu am solo te kenn ku nekk mat a gëstu ngir tontu ji, waaye indi tontu bu leer. Kon nañu jàng ci Jëf ya saar 3 aaya 19 ak 20. Ndaw lu Pierre moo fajoon benn waay bu feebaroon doon yelwaan, toog ca kër Yàlla ga ci jamonoy bànni Israël. Déglu bu baax li wax mbooloo mi nga xamante ni ñoo ko doon déglu te Pierre doon leen waare. Mu ne tuub leen seeni bàkkaar nag te waññe ko ci Yàlla ngir seen bàkkaar far. Mbokk bi, lii la ndaw li Pierre wax, tuub leen seeni bàkkaar nag. Ñaareel bi mooy waññeeku ci Yàlla ngir seeni bàkkaar far. Kon am na ñaari mbir yu am solo yu ndaw li Pierre wax yi nga xam ne mënut a ñàkk ngir Yàlla mën ñoo baal suñu bàkkaar, waaye fomp suñu bàkkaar ci kanam. Muy ci lu njëkk tuub suñuy bàkkaar nag, ñaareel bi wàññeeku ci moom. Wàññeeku ci moom mooy teg soppi doxalin. Bu fekkee yaa ngi doon dox ci sa coobare bopp, wala dox ci tënku ci aaday nit, wala dox ci jëfee nenn ni nga xam te dëppoowuñu ak coobare Yàlla, gannaaw ba nga taxawee ngir ñaan borom bi mu baal la, nga tuub say bàkkaar yépp, rëcc ko. Ñaareel bi nga wàññeeku ci Yàlla ngir jébbal ko sa dund, comme ni ko ndaw li Paul wax, ni nga jébbaloo sa dund mu def la jumtukaayu lu selut. Léegi da ngay jébbal Yàlla sa dund mu mën laa jëfandikoo ngir jumtukaayam yu jub yu baax yi nga xamante moom la waajaloon. Kon tuub mënta ñàkk ngir nit ki jot mucc, waaye tamit ñaareel mooy wàññeeku ci Yàlla, wàññeeku ci moom, jébbal ko dundam gépp ngir tënku ci kàddu gi nga xamante moom mooy bible bi, waaye tamit di dox ci lépp li nga xamante moom la la sant. Mooy wàññeeku ci Yàlla, taxaw wàññeeku jëm ci moom, bàyyi mu jiite sa dund, di womma sa dund, jaar la ko ci kàttanu xel mu sell. Mbokk yi, noonu Yàlla ci boppam dina fomp say bàkkaar. Kon yow mi may déglu, tontu bi mooy ngir Naka nga war a def maanaam ba jot mucc gu yéeme gi? Mooy tuub, waññe ko ci Yàlla te ci lu wér ak kóolute ne Yàlla dina la baase bàkkaar. Jërë ngeen jëf mbokk yi, way leen dem YouTube ngir abonné ci Kàddu Yàlla, te di leen sant bu baax te di leen gërëm ci déglu bi. Ba beneen yoon.